Audu billahi, ma dellu seeti man saaxirul qadiimi tey jaajooti. Téere bu baax Mafatihul Anwaari day xamle tey maxaaliqul adraari. Laa leen di jiima leeralal tey ci wolof, ëndaale yax ba ci xaraab mu di xaraf. Njaalbeen nga mooy xam leen ni diine lislaam def nañ ko ñetti xaaj mu jil ngirum imaam. Tawxiidu ak fiq tegal tasawuf, waaju ko boole am na diine sell jëf. Tawxiidu dëgg moom lañuy wax iimaan, des na ko fas ci xol ba ngir ngay muumin. Te boo xamul fiq lañuy wax islaam, waaju ko peeg foo nekk mat fa imaam. Tasawufay sellal te moo di ihsaan, ngirum junay di wér ga doy na kiimaan. Adduhaaw ñaan moo di ngànnaayal jullit bi dëgg, kon nanu ñaan Yàlla te ànd ak dëggu, te ñaan ko tawféex ak jub ak nangu ak soobu yoonu àjjanaat bu dëggu. Kan mooy donga bu am xel? Ahmadu Faal donga la woon bu am xel, saa yu xëyee day daldi jàngi daw xel. Jawali jàngukaay ba mus la neenal, mbind ma daa farlu te dañ koo waajal. Xanaa mu wopp mbaa mu tukki mbaa mu bër mooy tax mu jénnal mbind, am na ab yar. Du taxawàllu ànd ceeg ña tàyyeel mbaa muy fow ak ña jàngiwul di yendal. Lan mooy tawxiid? Tawxiid mooy gëm Yàlla mii la sàkk te sàkk lépp te newul kuñ sàkk. Ak gëm malaakaam yi, gëm téereem yi yi bàyyi ko ca kaw te gëm yónneen yi. Ak gëm bis pénc ba fàwwu day ñëw, ak gëm dogal yi nag te gëm la cay xew. Ku boole gëm yi yépp am na tawxiid, te doo ca weddi benn, doo ca wax déet.